Ku ne di moytu ngir rek bañ ku la weer.
Dëgg la de. Fi mu ne ñëpp a tiit de.
Ku ne di moytu, yaa ngi moytu loo mën. Pape, man sama téléphone bii day am ay 40 appel, duma ci wuyu kenn. Ku may doyee xaalis sax doo ma jot. Il fallait que mu sonné, bind tur ne diw sàngam, ma xool xam ne diw la, maa ko enregistré, ma wuyu.
Parce que ñemeetoo.
Mais Pape, fi réew mi toll,
Surtout yéen ustaas yi sonal nañ leen de.
boo tëjoo ñu ne ci yow, boo génnee ñu ne ci yow, fooy muccee?
Ah, dëgg la. Wallaahi.
Serigne Cheikh Tidiane Sy mi comprendre woon jamono dafa jékki-jékki rek tëju, kenn gisatu ko. Ñu ne ko maam doo génn wax, mu ne lu ma xam wax naa ko waa réew mi, wax naa bay bëgg a dee.
Wallaahi wax na lépp.
Pape, alquran jaa ngi fi ñu koy jàng. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw jàngale. Bi mu fi jógee bàyyi na fi saxaaba yi. Bi saxaaba yi demee ña leen wuutu ñi ngi fi woon, taabiina yeeg taabiina yeeg ñépp topp ci seen gannaaw. Ba ci génération Seydil Hadji Malick ak Cheikhul Khadim ñëw. Bi ñooñu demee boroom xam-xam yi ñëw wuutu leen. Nga daan toog ci Sénégal daan déglu imam Moustapha Guèye, daan déglu Hadji Ousmane, daan déglu Oustaz Makhtar Seck, daan déglu boroom xam-xam yu mag yooyu ñuy jàngale.
Haj Ousmane, lettre musulmane, ndeysaan. Makhtar Seck. Wallaahi.
Ba ci génération bii, ba ci génération bi mujjee ñëw, ku fi jaar ku ne rek yaa ngi defar jikko yi.
Wallaahi. Wallaahi.
Waaye taxul ba tey nit ñi changé.
Wallaahi. Mais léegi loolu lu ciy pexe?
Mooy gor gu nekk bàyyeeg sa bopp yàlla.
Parce que nit ñi defe naa ragalatuñu lii bàkkaar la. La ñu waraate kat daan wax ñuy tiit dootuñu ko defati.
Mais faale
Léegi nit dala naan safara sax boo moytuwul fa nga jëm boo defee lii ñu boole koo ki reetaane ki kokkali sama classe gi. Maanaam léegi dañoo dem ba ñeme.
Pap, xam nga fu jamono toll. Gor gu nekk la ngay def xool ko sa digganteeg sa borom.
Kese.
Bu setee li ci des bu mu la concerné.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla mooy audité jaam ñi yowmal xiyaam kese, mooy seul juge.
Moom rek mooy seul juge.
Te nee na du ma juge kenn te bis penc jotagul.
Kon pour le moment nii moom jugé gul.
Day seetaan
Waaye ñun ñi fi ne di jugé nag.
bëgg a jël palaasu yàlla ak waane. Est-ce que xam nga ni réew mii di Sénégal, Mali de wóoruma ak Gambie, mais Sénégal gii ñu dëkk day xam naa ne bokk na ci liy maye gudd fan, fit ak fulla.
Fii nii ci réew mi. Fit ak fulla.
Ak fulla.
Kon boo ko amul defoo dara ci réew mi.
Boo nooyee bopp dañ lay rey te sa heure dee du jot. Nit ñi jamatuñ kenn paaka parce que gendarmerie yi ak tribunal yi daf fi bari. Boo jamee nit dañ lay tëj. Boo dóoree nit dañ lay tëj, dañ lay denc ci kaso bi 6 ans 7 ans doo génn. Rey bi gën a gaaw te sénégalais yi jël ko di ko reyee nit ñi mooy xas gor, tuumaal ko.
Daggate sa xol.
Kooku boo nooyee bopp da nga koy xalaat ba dem, sa xol bi lay jàpp.
Dëgg la de.
Da ngay dem hôpital ñu dugal la principal, médecin bi toog ak yow xool la ne da nga amee stress, da ngay xalaat wala nga ni ko waaw.
Dëgg la de.
Mu ne la xalaat yu bari yi pour lan? Nga ne ko yi ma nit ñi di teg ak problème yu bari yi. Mu ne la léegi nag xalaat yooyu daf la jox benn feebar bu tudd goitre.
Ay waay.
Xam nga goitre moom suukar joxewu ko, xorom joxewu ko.
Stress da koy joxe.
Stress ak xalaat yu bari ak dundu stress bu metti, nit ñi di la teg ay tuuma nga di ko xalaat, goitre boobu di màgg di màgg di màgg di màgg, nga dem ba mu yàgg mu gañe la, nga jékki-jékki dee. Te ñi la teg goitre boobu ak xalaatu xol yooyu ñoo lay njëkk a estati, bind ci rib, sama xarit dem na, yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam, réew mi xamuñu ko woon.
Dëgg la. Dugal seen dernier waxtaan.
Xam nga Sénégal nag dafa neex a dundee, neex a dee.
Sang ba waxoon na ko.
Boo faatoo ku ne naan wali bu nëbbatu woon la,
Dëgg la de.
bi muy dund kenn xamu ko,
Biig rek laa mujjee wax ak moom, daa meloon ni kuy tàggoo.
bi muy
Yooyu la ñuy def. Sànq rek maak moom, moom dafa meloon ni kuy tàggoo. Baat boobu moom.
bi muy dund kenn xamu ko. Ndekete nitu yàlla bu nëbbatu la. Nit dana dund ba dee te réew mi duñ ko xam. Sénégal balaa ñu laa baaxal nga génn àdduna, ñu commencé laa tuddee monument yeeg statue yeeg yu kenn xamul.
Dëgg la de.
Waaye bi ngay dund amuñu ci yow soxla. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na balaa nit a waat ni reyuma nit nga bàyyi ba àgg ca kanamu yàlla.
Waaw, parce que fi mu ne nii bëri na ay réew mi, bëri na ay assassin nag.
Ful lay dund ngay am, ful lay dund. Bàkkaar yàllaa koy bind, nit bind ko.
Mais oustaz, est-ce que am na ay saar wala ay ñaan wala ay wérdi yu nit mën a def pour dalal xelam? Jànge naa ci mag ñi ni bu dee dem nga ba sa xol naqadi del naa nag satala dalay apaiser.
Laa ilaha
Waaye est-ce que am na ay wérd ak ñoom seen?
laa ilaha laa ilaha illallah laa déet pap, da ngay dëgër nag, yàlla dafa bëgg jullit bu dëgër, mais da ngay gëm yàlla.
Parce que réew mi fi mu toll nii à tout moment man mën naa AVC man. Mais dëgër yombul nag yow oustaz.
Pap, dëgër ni tey fexe ba coloniser àddunaam, maanaam góorgóorlu fexe ba jaayanteeg sa borom ni ko yàlla wóolu naa la wóolu goo xam ne li may def ci sama bopp yaa ma ko gën a xam, parce que yow taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika, xam nga li nekk ci man te man xaw ma li nekk ci yow.
Ba ngay wéet ak man yàlla di ma dimbali ci sama biiru yaay, sama ravitaillement di ma fekk ci sama biiru yaay, booba yàlla man ak yow la woon. Yaa ma gën a xam ci jaam ñi, ku may xam yow lay dimbali.
Léegi man
Li may def na la concerné yow yàlla, su baaxee baax na, bu ko nit ñi gisee neneen amul problème, mais daal samay mbir wakkirlu naa ko ci yow.
damay ne ci njaayum yàmba bëgg a xas wala critiquer wala juger kii jaay cigarette.
Mooy an tazkura ghuyuba nafsik, maanaam la waykat ba la bindkat ba waxoon, balaa ngay tudd ayibu nit xoolal yow sa ayib. Parce que nag ku dul def bàkkaar amul, ku dul juum amul, kenn la dul def bàkkaar te mooy yonent. Pap, yonent yàlla Yusufa
Kon kullu ku suñu borom sàkk rek ba mu des Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
da ngay yonent yi kese ñoo dul def bàkkaar, ñépp am bàkkaar.
à tout moment mën nga bàkkaar. Très bien.
Xam nga yonent yàlla Yusufa, dégg nga turam?
Déedéet.
Yonent yàlla Yusufa, yonent yàlla Yusufa,
Waa dégg naa ko, safar laa dégg naa ko, dégg naa ko.
yonent yàlla Yusufa, jigéen a taxaw ni ko j'ai envie de toi.
I loolu doy na waar de. Jàkkaarloo ak moom wax ko ko. Mais ñoom suñu borom daf leen may maîtrise nag moo mayul benn doomu aadama.
Jigéen a jàkkaarloog yonent yàlla Yusufa, pap, ni ko dama bëgg ñu séq njaaloo man ak yow en tant que yonent.
Subhanallah.
Yusufa di daw, mu dàq ko ba poñe yére bi ci ginnaaw, Yusufay daw.
Da ko attiré rek. Loolu lu tubaab tuddee attirance. Réew mi yooyu lañ lay def moom, da ngay daw ñu lay dàq ji.
Léegi yére bi xotti ko ci ginnaaw.
Moom Yusufa ndeysaan.
Waaw, ci saase rek buur bi agsi. Jabaru buur bee koy sàkku de, jabaru buur bi moo koy sàkku. Xam nga nu mu tudd?
Maanaam moom femme mariée la.
Femme mariée la, Zaliqa la tudd.
Très bien. Zalika moom rek ko tudd fii Sénégal, dégg moom fi ku fi tudd Zalika. Jalika laa dégg, mais Zalika moo nekkoon jabaru buur bi.
Dafay sàkku yonent yàlla Yusufa, buur bi agsi, mu ne ko gis nga de, saa yoo génnee pale bi mu bëgg maa yàkkataan jabar ji.
Moom jabar ji loolu dafa dëpp wax ji.
Dil la ko teg,
Affaire bi yëfu bandi la de.
dil ni mu yàggee ci réew mi pap,
Dëgg la de, baalu bandi la. Sweet Game la Viviane wax, Casa di Papel. Loolu kay Casa di Papel la. Yow yaa ngi topp kii ba xotti yërëm, buur ñëw nga dëpp wax ji.
ni ko saa yoo génnee amul bis buy génn te duma sàkku. Tey nag yaa ci yemal sa bopp. Allahu akbar. Pap, ku mën a setal loolu ku dul yàlla?
Yàlla rek.
Ñëw ci sa biir palais, jàll romb sa salon, dugg ba ci sa chambre à coucher, fekk fa sa jabar, nga daje góor muy génn, nga xool ko yére bi xottee ko ci ginnaaw, nga ne ko looy def fii, mu ne la yaa ci yem, saa yoo génnee mu bëgg maa sàkku. Allahu akbar. En tant que yonent,
Jabaru buur nante la de ca yooyu tañ. Xam naa waa dëkk bay traité cas bi à l'époque, kon cas yàgg na fi de, du Sénégal rek kay cas.
xam nga kaa pap, jëw buñ transformé la, jàpp ne yàlla déggul français.
Quand même dëgg la, dëgg la. Mais après nu mu mujjee ak buur bi?
Yusufa, ndaw si daf ko bëggoon a sàkku. Yàlla ne wala qad hammat wa hamma biha.
Maanaam.
Yàlla nee na bi ndaw si bëggee sàkku Yusufa, te Yusufa it xaw tuut mu dugg ci kàmb gi, waaye yàlla ni lawla an raa burhana rabbi, mooy yàlla nee na su ma intervenir woon ci af xëm,
Loolu mooy lan? Waaye léegi moom yàlla lu tax du intervenir ci suñu jos?
parce que yónni wuñu ñun te kay moo ko yónni.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ay nit simple lañu. Effectivement, ça aussi c'est bon à savoir, parce que yenn saa yi li jabaru buur def Yusufa, ñun ñi dañu ñu koy def te mucc ci yombul de.
Yaa ngi dégg pap? Mais tuuma la, xoolal, xam nga lu leeral affaire bi. Yàlla dafay wàccee alquran ne nañ leen àtte ñoom ñaar, mais niñ leen di àttee mooy suñu xoolee Yuusufa yéreem xotteekoo ci kanam gi, nanu xam ni Yuusufa moo doon sàkku ndaw si, ndaw si di ko bëmax poñe ko, yére bi xotteekoo ci kanam. Mais su fekkee dañoo xool yére bi mu xotteekoo ci gannaaw, ñu xam ne ndaw si moo doon sàkku Yuusufa, Yuusufay daw mu xotti yére bi ci ginnaaw. Alquran ni falamma raa qamisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim yusufu arid an hada wastaghfiri li dambiki innaki kunti min alqaatiin. Ñu xool yére bi mu xotteekoo ci gannaaw, ñu xam ni ndaw si moo doon sàkku Yuusuf. Kon pap, pexe mu jigéen di lal ba yàq góor yàgg na ci réew mi.
Dëgg la de.
Tuumaal as gor Yàgg na ci réew mi. Sayyidatuna Aïcha dafa yéex a agsi rek, war ci gileemam, am ku muy waxtaanal, yéex a agsi, yonent bi agsi, cëppeelu ci gileemam, teg ay bagaasam, toog lu mat 30 minutes, Aïcha agseegul. Mu ne Aïcha ñoo àndandoo jóge ca xare ba di ñibbisi, ñoo tolloo, ñoo duggandoo dëkk bi ba agsi, man teg naa samay bagage te agseegul. Fu mu jaar? Am ku ñëw jiitu si ko ci noppi yonent bi ni ko sa soxna si kat daa am far.
Non.
Faram la gisanteel ci yoon wi, doon discuter ak moom, moo tax agseegul ba léegi.
Lu ko yonent bi wax?
Góor boo bëggee sa soxna, lu ñu la wax ci moom tey ci, boo toppee sa mbëggeel rek def erreur. Parce que yonent bi dafa bëggoon Sayyidatuna Aïcha Pap.
Wallahi wallahi.
Mais xaw na koo traumatiser tuuti.
Loolu kay c'est traumatisant. Moom traumatisé rek. C'est très traumatisant, ouais.
En tant que yonent bi.
C'est très traumatisant ça.
Xoolal, Aïcha ñëw, Seydina Muhammad ni pat, ñépp di ko ko xoolee. Réew mi nag commencé yëg nga ni Aïcha def, commencé koo kaa.
Ay waay.
Aïcha ni coow li bari na ci dëkk bi te mënumaa setal sama bopp, parce que am na loo xam ni Pape, génn di weddi wala di def conférence de presse, da ngay gën a doyadil sa bopp.
Ah, weddi baaxul.
Déedéet ma Pape. Sëñ Abdou Aziz Al Amin, sama sëriñ, nee na bu fekkee da ngay yéeg ci garab àggagoo, ku la sànni xeer nga wàcc for xeer fayu, mu ne kañ ngay àgg?
Babacar Diak, sama baay ba, journaliste ba, bàyyi tutaan Diak, loolu la daan wax. Daan na wax lu mel noonu, ndeysaan.
Te nit ñi nag boo leen di tàmmal, tàmmal leen luy continuer. Bis boo leen tàmmalee génn weddi, bis boo ko deful ñu ne yow la.
Dëgg la.
Bu leen kenn tàmmal génn weddi. Nekkal ci li nga nekk te xam ne yàlla nga ko séqal. Lu nit waxal nit na ko bàyyi ci loxoy yàlla. Kay àtte ëllëg dana àtte dossier yépp. Te ku wét ci bàmmeel di nga xam ne yàlla yàlla. Coow li jaru ko.